Salut, salut les amis, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jaajëfal. Bon, tey nag dama ñëw ci sujet bi nga xam ne Sonko doon na ko wax keroog, mooy le fait que souvent certaines choses si ñun rek lañ koy gis, et c'est vrai aussi ñun partisans yi, ñun sympathisants Pastef yi, souvent di nga gis ñoo xamante ni ils sont très corrects, di nga gis ñoo xamante ni aussi ils sont pas du tout corrects, même bu fekkee dañuy def ay intervention di wax ci net beeg affaire yooyu noonu, tu vois que ne à chaque fois il dépasse les bornes. Maanaam boo xoolee ci benn anam, c'est pas parce que nit ki sa adversaire la que ne da nga ko war a wax tous les mots yoo xamante ni naayisul. Nit mën na nekk sa adversaire te pourtant da ngay def fair play, di nga def benn genre adversité boo xamante ni tu lui montres carrément que li ngay def baaxul, li ngay yoree dëkk bi baaxul. Yooyu yëpp mën nañ ko signaler ci gars yi ni ñuy waxee parfois ci net bi. Parfois ils sont aussi très très durs, mais je peux comprendre parce que ñun la plupart aussi, ñun Sénégalais, nous sommes très émotifs. Mais li ñu war a xam rek mooy dëkk moom kenn du ko defar ci ay émotions. On ne bâtit pas un pays en se basant sur des émotions. Nit bu fekkee ne da nga am loo gëm, da nga am loo gëm te am nga foo bëgg jëm, da ngay jub jubal, parce que li ñuy wax rek, on peut pas lutter contre l'injustice en étant soi-même injuste, parce que nit ak nu mu mënti demee rek, ñun ñoo moom Sénégal, que am na ñoo xamante ni si ñun lañ bokk. Parce que pour ngay commencer tamit di critiquer l'autre, il faut se critiquer soi-même, parce que comme li ñuy wax rek, nit ki kan la ki mu gën a ragal mooy ki muy jàkkaarloog moom chaque jour, te mooy sa bopp, mooy ki nga xam ne yéen ñaar yéenay ànd di waxante dëgg. Yenn saa yi mu def erreur, da nga ko war a rappeler à l'ordre, ne ko yow defoo lu dul yoon. Donc du coup si noonu la ñuy xamee lan mooy ànd, parce que ànd tamit, booy ànd ak nit tamit, bu fekkee ne deful yoon, deful dëgg, da nga koy wax. Te ñun tamit gis nañ gars yi lu bari tamit dañ koy def, et ça c'est visible, comme li ko président Sonko waxee ci yenn attitudes yi gars yi di am. Ñun rek la ñuy gis tamit ñu def yenn affaires yi, gisu ko ci yeneen parti yi. C'est vrai, ça c'est vrai, bu ñu waxantee dëgg xam nañ ne loolu dëgg la, xam nga, parce que am na yoo xam ne nii nit da koy def nga dar sa gémmiñ. Mais comme rek li ñuy wax rek, ànd bi moom ànd bu rafet la, ànd jub, ànd dëgg moo tax ñun ñëpp ñu bokk Pastef, xam nga. Te ñun ñëpp dañ bëgg pour un but bien précis, mooy Sénégal, Sénégal développé, xam nga, Sénégal nekk ci jàmm. Loolu la gars yi bëgg. Mais tey jii boo gisee yenn comportement yi, xam nga, mën nañ ko fustiger d'une part, parce que da ngay xam ne ñii nii maanaam dañu juux ci mbir mi rek, dañ say juux. Te àndandoo nag, bu fekkee da nga ànd ak groupe, am na ñoo xamante nii maanaam seeni jikko mënoo ko canaliser, parce que ñoom ce sont des loups en fait parmi les brebis. Dañuy ñëw dugg noonu rek pour jéem a ut porox ndoll pour génn, xam nga, bu ñu amee dara sàcc wala affaire yooyu noonu. Mën nañ si citer ay tant d'autres ñoo xam ne def nañ ñii, maanaam ñu ngi toog seen sentiment, c'est caché dedans, xamuñu nan lañ koy gérer. Yooyu yëpp am na ci, yooyu yëpp am na ci. Te sunu parti nag moom, vraiment on peut dire que ne gars yi ñëpp li leen fa dugal dafa am loo xamante ni maanaam dañu am, dañuy aspirer à un Sénégal meilleur. Sénégal meilleur la ñuy aspirer, Sénégal boo xamante ni ëllëg nit ñi dañuy nekk ci beneen level, bañ a di wàll yaan ci dëkku jàmbur yi, xam nga, parce que lépp li am ci dëkku jàmbur yi war na mën a am suñu dëkk, xam nga. Mais loolu yëpp duñ ko bâtir ci ay fen, ci ay damay ñëw, xam nga, pour xam nga maanaam fexe ba diriger gars yi, xam nga, jaar seen ginnaaw dem jaay affaire bi, xam nga. Yooyu yëpp da nga koy gis au Sénégal. Te gars yi bëri dañuy def politique pour un tremplin, maanaam appel du pied la ñuy def, appel du pied la ñuy def, comme yi ñuy gis ay Fatoumata Tampi yi, ay Djibril Ngom, affaire yooyu, appel du pied la ñuy def. Te la politique tamit, ñu bëri tamit xam nañ ne affaire bi loolu la, comme booy gis ay grand Omar Faye, yooyu la ñuy def. Gars yu bëri si étape boobu la ñu toll, xam nga, dañuy ñëw, xam nañ ni ñuy fonctionner, ay Gaston Mbengue, ñun ñu xam nañ affaire bi ni mu demee. Politique au Sénégal, du ma ne dafa salté, du ma ne saltewul, mais mu ngi ci diggante bi. Mais la plupart des gens seen intérêt la ñuy jiital. Te xam nga ñun bu ñu nekkee Pastef, dafa am loo xamante ni dañ ko mettre en avant, maanaam Sénégal mooy war a njëkk Sénégal, parce que Sénégal bi ñuy defar du pour ñun, Sénégalu ëllëg la. Sénégalu booy yi di ñëw, dañuy xale yi di ñëw, dañuy nekk trouver loo xamante ni maanaam ils seront fiers de nous. Xam nañ ne nous xeex nañ pour que liñ leen fi bàyyi nii tey jii mu nekk dëkk bu mucc ayib, parce que lépp loo xam dañ koy gis ci dëkku bitim réew yeeg yooyu noonu, dañu bëgg tey jii Sénégal am ko. Te nekkul loo xamante ni nii c'est diabolique, parce que fii nii nit ñi di dundee noonu la waa Sénégal di dundee, mais seulement que le respect des normes, le respect des normes, bu ku nekk xamee fi nga war a yem rek, Dëkk bi day avancer. Comme li ñuy wax rek, bool bi ñëpp bokk, kenn rek waru koo jël di ko lekk. Te wala tamit nga ñëw jël lépp nga bëgg cee jiiroo. Bu yàggee sax benn instant, ñun loolu moom moo ñuy xaw a dal, parce que tamit c'est fort probable que gars yooyu li ñuy def, comme li ñuy wax, yenn gars yoo xam dañuy juux si ñun, te balaa ñuy àgg ci yenn échéance yi, ñoom ñëpp dinañ wadd ba jeex, ñoom ñëpp dinañ raaf. Te loolu la ñuy ñaan Yàlla, lépp loo xamante ni nii rek gars yi dañu nekk si ñun, juux si ñun, bëgg ñu yàqal Sénégal ëllëg, wala maanaam présidence su Ousmane Sonko, wala présidence su Khalifa Sall, wala présidence su keneen koo xamante ni moo war a yor Sénégal si yorin bu rafet. Yàlla na ñi nga xam ne maanaam seen pexe jubul, Yàlla na leen Yàlla weer bëccëgu ndar kàmbo, ñuy def comme ay Jibril Ngom wala ay ñeneen ak ñeneen. Loolu nag c'est un bien, loolu c'est un bien, parce que dès l'instant que ñu ngi gis ne gars yi ñu ngi wàññeeku, ñenn ñi ñu ngi wanewu, maanaam dafa mel ni genre sanction la, sanction boo xamante ni Yàlla moom moo ñuy tegal benn affaire suñu kanam, wane ñii nii waruñoo bokk ci yéen. Ñëpp bokkuñu sentiment, ñëpp bokkuñu gis-gis. Man tey jii Sonko dina wax loo xamante nii man du ma ci d'accord, mais est-ce que dafa ñàkk am dëgg wala man maa amul dëgg? Non, non, mais parfois mën na am raison de faire am loo xamante nii moom da koy garder ligne am, man ma garder sama ligne, mais à un moment donné on va se rencontrer sur un point, parce que tey jii politique dafa am lu mu laaj. Parce que politique du man damay toog sama kër di def lu ma neex, du damay toog sama kër xalaat lu ma neex, mais politique dafa am ñoo xamante nii maanaam Yàlla da leen di may nga xam ne ñoom li ñuy xalaat pour ñëpp la, maanaam am nañ un benn point boo xamante ni ñoom foofu lañu bëgg a yegg. Donc du coup ñun li ñuy wax Sonko rek mooy qu'il soit en paix en fait, na xelam dal, parce que am na yoo xamante ni gars yi ñu ngi ci, te duñu bàyyi kenn koo xamante ni dafay nekk ci ñun di saltel yoon bi. Duñu bàyyi kenn ku ñun ñoo xam day saltel yoon bi, commençant par nous-mêmes, parce que ñun ñoo war def suñu autocritique. Bu ñu gisee képp koo xam ne dafa war a dal ci suñu kaw nag, bu boobaa ñu jóg dal ci kawam, xam nga. Mais lépp loo xamante ni suñu biir la, nañ ko xeex ba mu génn si ñun, nañ ko xeex ba mu génn si ñun, parce que c'est notre devoir. Parce que waruñu toog tamit di bàyyi gars yi tamit di ñëw di yàqal président Ousmane Sonko, di yàqal Pastef, di yàqal Sénégal laay wax, parce que Sonko du pour Sénégal, du pour ñun rek waa Pastef, pour Sénégal ñëpp la. Tey jii bu faloo tey jii, incha Allahu rabbi, bu faloon tey jii nii, ñi nekk ci opposition bi sax peut-être ñoom ñooy gën a gis seen bopp sax ci Sonko, parce que ñun xam nañ kan mooy Sonko déjà. Vous comprenez? Parce que tey jii ñu bëri dañuy nelawal askan bi, te ñun dañu war a xippil bëtu gaa yi, xam nga, def leen, war leen yoon bu baax bi. De du coup na gaa yi comprendre que ne li salte si ñun yëpp, ñun ñoo ko war a raxasal suñu bopp, bu ñu bàyyi keneen duñu ko raxasal. Parce que tamit nit bu fekkee ne da ngay critiquer une personne, dafa war a fekk nga set. Donc nañ fexe ba nga xam ne ñun suñu parti, xam nga, dañ koy tenir de façon irréprochable. Nga xam ne tey jii bu ëllëgee bu ñu bëggee génn ci parti bi sax, wala bu ñu bëggee sax ne Sonko demal toog sax, gars yi ñu naan kaan non non, waroo dem reposer. Mais loolu xalaatuñu ko, parce que Sénégal constitution bi deux mandats la joxe, te duñu mas a wax Ousmane Sonko, incha Allahu rabbi, man de duma ci ànd. Bu defee deuxième mandat ba naan man damay deux virgule sax, man mii man duma ci ànd, parce que ñu dafa am loo xamante nii dañ am ligne de conduite. Parce que ñun bi ñu ànd ak moom, dëgg rek a tax ñu ànd ak moom, te bu ñu waxee dëgg tamit dañ ko nangu, parce que xam nañ ne ñun suñu biir am nañ des choses yoo xamante ni daf ñu rax, bokk su ñun. Mais nañ ñaan Yàlla rek balaa dara, balaa échéance bi di jeex, balaa ñuy dem di jot ci nguur wala dara dara, Yàlla nañu dañ si ñun ba set, xam nga. Te képp koo xamante ni tamit da nga am ay sentiments yoo xamante ni nii maanaam bu ñu nekkee nguur wala affaire yi, xamal ne ñun tey jii def nañ suñu bopp ay soldats pour xeex ñooñu noonu ñu nekk ci parti bi, parce que duñu bàyyi kenn koo xamante ni day tilimal yoon bi, xam nga. Donc du coup Sonko a raison parfaitement sur lépp lu mu wax, le fait que ñun suñu bopp ñun ñooy saltel yoon bi, te yenn yi si ñun lañ koy gis. Donc c'est pas trop tard, parce que il faut toujours faire son autocritique. C'est pas parce que daf ñu xas, mais loolu critique la, critique boo xamante ni parce que c'est objectif, parce que lépp loo xamante ni tamit ñun ñoo ko war a warloo suñu bopp. Donc ça doit commencer par nous-mêmes avant que ñu koy jéem a tas si ñeneen ñi. Donc du coup pour man la li mu wax dañ ko jëlee comme question de leçon de morale, que ñu dëxëñoo ko chaque jour di ko doxee, parce que tamit ay nit ñu jub lañ, kenn dégguñu si dara, sàcc ñu dara, mais am na ñoo xam ne bokk nañ si ñun te dañ say juux, te dañuy ñaan Yàlla rek ñu jóge si ñun. Donc du coup gars yi, maa ngi leen di bàyyi ba beneen, et puis réfléchissez bien dans la gestion du pays, parce que ku nekk fi nga nekk mën nga jëriñ si askan bi, xam nga, mooy loolu. Jaajëf.
Maa ngi ñëwaat ci beneen vidéo.